Asalaamaaleykum rahmatullah, mbokku internet yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baal ñëpp ak di leen baal ak di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku si yéen, di ñaanal ñi nga xam ne ñi ngi tëdd si lali hôpital yi, yal na leen fa suñu borom bi jëlee. Ñi nga xam ne aussi ñi ngi si prison yi, yal na leen fa suñu borom bi jëlee si barke Alxuraan karim ak barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ak mbokk yi, yéen ñi safoo di seetaan Badouaya TV, seen xarit, seen soppe di Yaay Fily Diop moo leen ñëwal defar seen émission Lu dëkk bi wax. Tey dañuy doxantu nànk ñëw fi nga xam ne mooy Géejawaay si poulailler yi, ñëw si ñëw waxtaan si ak ñi nga xam ne ñooy éleveurs yi, ñu dox dem seetaani ji ko. Nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, ñu bàyyi la nga présenté sa bopp mbokku internet Badouaya TV yi la seetaan.
Waaw, man de man maa yor tool bi fii. Waaw, ñuy def élevage poussin, élevage ginaar, di def ay naat ak kanaara, oie. Waaw, ñu bokkoon ci grande association des éleveurs du Sénégal. Waaw, fii nag ay xaj ak ay xar ak ay bëy, ay naat ak ay nag nañ fi yar.
Sëñ bi, bëggoon nañ xam kañ nga dugg ci métier bi.
Waaw, métier bi nag maa ngi si dugg depuis ba mu nekkee xale, ndax sama papa dafa doon yar. Waaye nii maa ngi si soog a dugg di ko di def ko sama liggéey, ça fait juste 3 at. Waaw, damay bay ba pare damay élever waaw.
Te fu mu toll nii ñëpp a ngi jooy affaire aliment bi ni mu manqué. Te en plus tam ginaar, gis nañu weer koor bi mi ngi doog commencé. Te gis nañu ginaar dafa manqué, lan moo waral loolu?
Waaw, de toute chaque fois, chaque année, su weeru koor bi jotee wala su yenn fête yi di jotee, dañuy seetlu promoteurs yi wala ñuy jaay aliment bi wala ñuy jaay poussin yi dañuy gën a yokk seen prix. Te loolu day gën a day tax ginaar du mu am, ginaar day yokk ba pare nit yi koy jëfandikoo seen poche dañ ci gis seen bopp seen poche yi. Ndax ginaar bu doon jar 2500, léegi 3000 wala 3500 nañ koy jaayee. Te loolu du ñëpp koy mën a jënd. Naa ba si kanam, mais ñun ñëppay bàyyi yar, ndax suñ demee ba saako aliment di jar ay 30 000 moom, wala ginaar kees bi di jar ay 32 000, 34 000, 35 000, loolu yaakaaruma ko dinañ mun a investir pour mun si liggéey. Dina xaw a métti trop si ñun, waaw.
Est-ce que yaakaar nga ni korité bi nga xam ne moom nañuy jublu, est-ce que ginaar dina am?
Korité bi ginaar dina am, ndax waaw, Sénégal moom ku ko xamee xam ni ay jàmbaar ñoo fi ne. Waaw, jàmbaar yoo xamante ni lu mënul am sax dinañ fexe ba mu am, mais waaye nit yi dinañ ci yëg seen poche. Dina xaw a gën a seer. Waa, njëg bi dina gën a seer, mais du saagal ni nit yi ñu éleveurs yi ñooy yokk seen prix. Non, si aliment bi la, aliment bi ak poussin yi. Waaw, nii poussin amul, ndax da ngay commandé poussin, ñu soo commandé 600 ñu indi la 300, soo commandé 1000 ñu indi la 500, waaw.
Waa kay sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak sutura ak teranga si barke Alxuraan karim ak barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Man la Baye Gueye, Baye Gueye nekk éleveur bu ndaw fii nii cité ci côté cité enseignant quoi.
Kañ nga dugg ci lii?
Élevage maa ngi ciy bëgg a am 6 ans, 7 ans, 6 ans, 7 ans ouais.
Gis nañu aliment cher na, ginaar amul, lan moo waral loolu?
Aliment bi moom cher na, te gars yi wax dëgg Yàlla teguñu ko fenn, teguñu ko fenn. Aliment bi commencé woon, ñun buñ ciy dugg ñu ngi ko fekk mu nekk à 15 000 francs, léegi mi ngi jar 17 500. Loolu moom teguwul fenn. Poussin yi bu kii événement bu jotee, bon, yokk nañ ko ba mi gars yi ñii ngi jël ay 30 000, ñii 32 500, ñii ba 35 000. Pour que ñun ñu ne ñun kii éleveurs yu ndaw yi ci suuf nii, affaire yi day métti si ñun, dañuy débrouiller pour bañ a taxawaalu, pour bañ a def leneen, mais day métti si ñun trop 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 trop. Mais nag pexe amul, comme ñun Yàlla moo ñu ko nattoon mu nekk suñu liggéey, ñu nekk daal di si góorgóorlu, mais lu mu loo si mën a dégg daal mooy métti na trop, dëgg Yàlla.
Gis nañu weeru koor bi nii ginaar manqué na, est-ce que yaakaar nga ni fii ba korité ginaar dina am?
Ah, actuellement moom premier jour koor gi ba léegi nii ginaar dafa manqué, mais am naa yaakaar ni day gën a manqué parce que ñu dugal bëri wuñu, parce que prix yi dafa cher. Léegi nag le fait que prix yi cher moo tax ñu bëri ñoo xam ni ay dañuy commencé nii du ñu ñemee dugal parce que prix yi dafa cher, amuñu moyen pour dugal. Moo tax nag jàpp naa ni ñi doon dugal ñëpp ñu bëri 90 % yëpp dugaluñu parce que aliment dafa cher, poussin yi dafa cher, te pour nga am ko sax day doon sérieux problème pour nga am ko.
Waa kay sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, merci beaucoup.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu leen di ziar bu baax a baax a baax. La Ibou Ndiaye, nekk éleveur amoo tefes fii, waaw, di élever ginaar, xar, tout, waaw.
Sëñ bi, kañ nga dugg ci métier bi?
Métier bi dugg naa ci depuis 2014, 2014 jusqu'à présent.
Di gis nañu aliment dafa cher, fu ñu jaar yëpp ne saako aliment cher na, dafa yokk bu baax te ginaar amul. Lan moo waral loolu?
Waaw, aliment moom cher na lool tamit, cher na, cher na trop trop trop. Ginaar tamit manqué na tamit, kenn mënu laa wax faay bi fan la. Waaw, mënuñu laa wax si nguur gi la, mënuñu laa wax fan la, mais aliment bi moom lu mu doon moom, aliment bi moom cher na trop, ndax li daan jar 14 500 dem ba 15 000, ñëw ba 17 500, loolu moom métti na moom. Te instant yii nii ginaar moom mënatul yomb ci instant ci période bi nii moom. Léegi ginaar noonu, client yi dañuy jooy rek naan client ginaar dafa cher, 3500, 3000, mais c'est normal parce que aliment bi ni mu yokkee nii moom foog ginaar cher, waaw.
Est-ce que yaakaaroon ni événement bi ginaar dina am?
Non, yaakaaruma ko nag, yaakaaruma de, yaakaaruma moom de, ndax actuellement nii ci biir koor gi nii rek li ñuy consommé ci ginaar nii rek ak événement bi léegi mu ñëw, daanaka plus de 3 semaines moo ci des. Kon yaakaaruma ci biir événement bi noonu ginaar am, amu si yaakaar du bari daal.
Waa kay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, merci beaucoup.